Proposé.
Waaw, loolu moo gën. Waaye nag gis nga, état en ruine, ku ko wax benn déggoo français wala doo wax katu dëgg.
Parce que
Ma leer, parce que baat bi moo tax may wax. Mu ne dañ fi fekk état en ruine, déggoo français wala fenkat nga. Ku ko wax nag laa wax.
Affaire
Beneen bi ci topp mooy, gis nga, affaire élection, la ca gën ci élection yii nii, man nag waxuma yeneen élection, élection yii daa am contexte, am lu mu laaj. Élection yii daa am lu mu laaj, ndax élection yii dafa laaj ku nekk fàtte sa intérêt bopp, xalaat réew mi. Réew mi jëm ci giraawaali te goney réew mi ko ci dugal. Waaye nag kenn ëppalewu leen, ndax ña nga mujj për ñoo dugal réew mi ci guuta pare, ña ngay daw di génn di jaar ca gaal ya. Kon ñoom moom guuta gi ñu dugg ñoo ci ëppale. Li ci topp mooy liste yi ñi ñu koy defaree, c'est-à-dire que ñi war a defar liste yi rek nañ fàtte seen bopp. Kaaw Ousmane nag sama yoon newu ci.
Non, kon war nga d'accord Ousmane Sonko.
Non, man kaaw Ousmane sama yoon newu ci.
Non, kaa Ousmane, war nga d'accord méthode bi Pastef jël.
Ousmane Sonko, d'accord maa ngi moom ci dara.
D'accord ci méthode bi.
D'accord maa ngi moom ci dara. Moom loolu leer na.
Pourtant wax nga léegi-léegi nga ne moo gën.
may ma jël Élection yi.
Wax nga léegi-léegi nga ne.
Non, dama ne concept élection yii bokkut ak élection yi daan am. Bul jaxase samay wax. Te léegi est-ce que mën nga maa may ma développé ba pare?
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Mën na ne.
Foofu laa bañ nga jafandu fa, ñëwal.
Su munta ne rek man ma.
Baaj bi ngi ree, ñëwal, waa ñëwal.
Léegi Ousmane Sonko ay waxam waxam la. Après dinaa ci ñëw ak waa coalition, seen association boobu. Waaye dama ne élection yi ñu jëm, leader yi nekk ci opposition bi mooy ku ne na fàtte boppam, te département bu ne ku fa am doole nañ jël lañ am videl ko ko, bu ñu soxorante. Parce que APR li leen perte loo élection yi, soxorante ci la bokk. Tànn Amadou Ba, ku nekk naan non, man du sama candidat, man Macky Sall, Macky Sall def ay mig mag, kenn xamul weexul ñuulul. Léegi nag élection yi sax APR am na fi sens bu rëy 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 rëy.
Sens?
Waaw, ngandum maamu sens lañ fi am.
Ci naka?
Parce que benn Amadou Ba génn na, électoralu APR yëpp day dellusiwaat. Électoral ba Benno Bokk Yaakaar sax laay wax, seen électoral day ñëwaat. Xam nga tax élection présidentielle yi ñu génn daa am ñoo xam dañoo dem votel Jomaay te bokkoon APR, parce que mig mag yi Macky Sall yee tax. Kenn xamul woon fan la Macky Sall tànk ban lay fecce. Ñenn ñi sax defuñu effort, faruñu campagne. Léegi nag leer na, Macky Sall gàngooram jaar nañ ni, Amadou Ba gàngooram jaar nañ ni, électoral yëpp ay ñëwaat ci ñoom. Koo xam ne parti bi Amadou Ba nga doon topp di nga ko votel, ku doon topp Macky votel coalition, n'est-ce pas? Moo tax ma ne sens la ci ñoom. Mais tey bu ñu boole waatoon jiital benn Amadou Ba, frustration day amaat. Ay duma ko topp, du sama leader, nangam nangam, jokkal joor jokkal maa joor. Léegi nag comme dagg nañ ko ñaari làng, looloo baax. Ku mer rek di nga am foo dem. Amadou neexuma, Macky ma neex, d'accord, mais kenn ci ñoom Jomaay neexu la. Comprendre nga li ma la wax? Coalition benn bokk yaakaar, ñi leen di votel amul ku ci Jomaay neex. Léegi benn mooy mën a am nga jiital Macky, waa kër Amadou ne neexuñu, Jomaay amaat doole. Nga jiital Amadou, waa kër Macky ne neexuñu, Jomaay amaat doole. Mais ñoom ñaar bu ku ne xàccee sa làng, ku nekk dina jël li mën a jël. Jomaay doom tus ci seen coalition boobu.
Waa Sàmm Sa Kàddu nag, lan nga leen?
Non, xaar, dinaa ci ñëw boobu, dinaa ci ñëw. Defal ndànk rek. Ñoom moo tax ma ne Benno Bokk Yaakaar avantage boobu moom am nañ ko ci bii yoon. Beneen bi ci topp, waa Sàmm Sa Kàddu tamit am nañ faveur ci élection yi.
Ah bon?
Bu ku ne fàttee sa bopp, bu ku ne fàttee sa bopp, am nañ njariñ ci élection yi, njariñ bu dëgër. Xam nga lu tax? Waa Sàmm suñu kàddu, waa Sàmm Sa Kàddu, c'est-à-dire Jomaay sàmmal sa kàddu, ñooñu bu ñu booloo nekk benn nii, ñu booloo nii, ku ne fàtte sa intérêt yi bopp, non, dañuy am lu dëgër dëgër dëgër. Ndax Barth nag mooy borom Ndakaaru. Ñu ne xamu na Barth mooy borom Ndakaaru.
Sonko jox ko Ndakaaru nga foofu.
Déedéet, Sonko jox ko Ndakaaru te bii lay leer. Sonko nag élection yi moom joué na avenir am, te dinaa ci ñëw. Moom jël na avenir am teg ko ci taabal ji. Moom avenir politique am teg na ko en jeu. Xam naa bu fekkee moo tax muy jàpp nit ñi dugal ci kaso bi nii pour ñu bañ a campagne, mu ngi nax boppam de. Avenir am la joué en jeu, te pour Jomaay dàq ko, élection yi lay gën a gaawee, te dinaa ci ñëw. Dama ne ñee Bougane la, Anta, ñoom Babacar, ñoom Pape Djibril, ñoom Barthélémy Dias, Khalifa, Pire. Attention, Pire dañoo yor électorat bu fidèle. Te waa Pastef li leen di tromper mooy présidentiel la ñuy jaawale ak législatif, du sax benn. Présidentiel benn nit la, te présidentiel yi passé sans référendum la woon. Dem ngeen ba yéen presse bi sax ñaari parti ngeen gënoon favoriser, Diomaye, Amadou Ba. Demoon na ba def mel ni ñaari parti fi ne. Damay am sama candidat Ouzin sax, xam naa ne Ouzin du gagné, sànni ko carte bi perte, te Macky Sall neexuma, naa ko sànnil Diomaye mu jóge fi. Nii la nit ñi doon voté. Léegi nag élection législative yi.
100 toogu la ak 60, c'est-à-dire 165 toogu la. Benn toogu la, benn toogukaay la ñu ko doon xëccoo. Te élection yi Sénégal daa am contexte nu muy demee, mooy gox bi, waa ji mënal ASC bi, waa ji taxaw ordonnance gox bi, waa ji nga xam ne bu gox bi soxlaa moom la ñuy kii, waa ji leen di jege.
Est-ce que thèse boobu mi ngi am ba léegi?
Ba tey, ba suba.
Waa booy Pastef yi wala waa Pastef dindi wuñ ko fi nga yaakaar?
Dellu siwaat nañ ci. Xam nga lu tax? Booy Pastef yi bañ voté lee ñoom Sonko ba pare, ñoom ñi leen daan dimbali ci gox bi, daan fay seen njàng yi, daan leen luyel immeuble yi ñuy kii, génne nañ leen ca immeuble te gisuñu Sonko, gisuñu waa këram. Xam nañ ne loolu mooy réalité ci réew mi. Amatuñ xëy, amatuñ gont. Ñi leen joxoon xëy ak gont, ñi leen daan jàppale, iñaane nañ leen ba daaneel leen, ànd nañoo ak ñoom daanoo, parce que ki la boot di bëre Ousseyn ñaanal mu daan. Booy yi ngay gis ci yappar yappar yi nii doon topp Sonko, ñëpp dafa am ñu leen yoroon teg leen, mooy surtout étudiants yi sax ñoo la gën a torox heure bi. Heure bi étudiant jox la 1000 francs lu jafe la.
Ah mais bourse.
Parce que dañ leen a taxawu woon. Waxuma bourse, bourse matul dara, bourse du dara.
Mais étudiant fi nga ko mën a affaiblir ak fi muy grévé ak fi muy amee.
Bourse matul dara.
Mën nga téye bourse, mais Bassirou Diomaye Faye fexe na ba maintenir bourse bi.
Non.
Saa yu ñëwee mu jox leen ko en temps.
Ma ne ñëpp a ngi doon am bourse normal. Loolu étudiant bu la wax naan suñu bourse nangam waxul dëgg, day fen.
Yàgg nañ ko.
Dañ ko doon am normal, defar leen condition yu baax. Ñi ngi ne campus social bi, n'est-ce pas, fi mu ne nii dañ kaa tëj, ñu dem vacances, dañ ko daan ubbi noonu, bàyyi leen ko ñi munta dem toog, mais nañ ko ràpp. Kon benn signal forongo moo tax nañ jël si waat ci mbirum élection yi.
Dinañ si ñëwaat.
Beneen bi beneen bi mooy ne Ousmane Sonko carrière am la joué.
si Lu tax nga wax loolu?
Ah, daa joué carrière am.
Ci naka?
Te yàlla na perte.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Bassirou Diomaye Faye bu tëboon tëb rek wàccee Ousmane Sonko premier ministre, dañ naan da koo wor. Te Ousmane Sonko def na fi yu bare bari yoo xam ne jar na wàcce ministre. Mais bu ko wàcce woon, dañ naan xaaral, bàyyi ma ñëw. Dañ naan da koo wor. Bassirou Diomaye Faye bi mu jógee France ñëw, expliqué naa ko ci benn télé, bi mu jógee France ñëw da sekk ak Macron seen ndékki loolu bay ñibbisi, Ousmane def poste. Gouvernement France am na nu mu réagiré. Diomaye bi mu ñëwee yàggul mu nommé Mimi Touré. Moo tax chaque jour maa ngi laaj décret bi ne ma Mimi Touré, kenn gis génne lu guma ko, parce que président bu jëlee décret, premier ministre moo koy contresigné. Article 43 moo ko jox di constitution. Décret bi mënuma koo gis. Mu réer ma mër ci dëkk bi. Décret bu feeñoon rek yu bari di nga ko comprendre ci li may bëgg a wax. Mooy nomination Mimi Touré.
D'accord, mais
Mimi Touré, Diomaye nommé ko ci titelam. Xaar, dinaa ñëw, bàyyi la.
Soo ma États-Unis liggéey bu am solo.
Non, léegi bàyyi li ma bëggoon wax.
Mais dama bëgg nga taxaw ci Ousmane Sonko.
Li ma bëggoon wax bàyyi naa ko.
Jaawale sujet yi.
Li ma bëggoon wax bàyyi naa Soxla woo ko, keneen soxla na ko.
ko. Waaw, si Abdou Nguer, ñëwal ci Ousmane Sonko.
Soxla woo ko.
Non.
Pare naa ci.
Waaw, léegi xaaral, xaaral, c'est que naa da nga soulever. Yow da nga Waaw, xaaral ma wax la, da nga soulever élection législative.
Jeexal naa. Man maa daaneel.
Ousmane Sonko dafay jouer son avenir.
Daaneel naa. Ousmane joué na kartam, joué na kartam, jeex na.
Man la si
Man daaneel naa, joxal kenn Juge boobu koy barki yonent bi du ma ci Pare naa ci, daaneel naa sama carte.
Ousmane Sonko lu tax mu joué Waaw, lu tax mu jouer carte? Léegi.
C'est fini.
Léegi da ngay génn léegi. Alors Abdou Sakho, Ousmane Sonko wax naa méthode bi Pastef jëf, jaruma la koy wax, yaa ngi ko doon yaa ngi bon. D'ailleurs sax ñu doon suivre sa point de presse ak sa gars yi. Alors ban jàngat nga am ci méthode boobu? Ndax parti yëpp dañu war a dugg ci même sillage boobu?
Waaw, damay ñëw rek ci ñi nga xam ne ñoo daan jox ay.